Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow sama mbokkum jullit, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay ziyaar, maa ngi ñaan Yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna, defal ñu jàmmi yowmal qiyaamati, defal ko mboolem jullit. Yow sama mbokk, gannaaw bi nga ubbee sa groupe WhatsApp wala nga bokk ci benn groupe ci groupe yooyu, dama bëggoon ñu fàttalante man ak yow, ñu laayante biir, ñu waxtaan te Yàlla rekk tax, ndax ñun ay jullit lañ. Li ñu war mooy ñuy fàttalante ak di laayante biir, ndax fàttali dana jëriñ. Yow sama mbokk, est-ce que xam nga ni groupe boobu nga ubbi muy groupe WhatsApp, est-ce que xam nga ni responsabilité bu rëy mi ngi ci say mbagg? Est-ce que xam nga ni lu rëy rëy yaa ngi ko gàddu? Sab yonente sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te bu ëllëgee yowmal qiyaamati ku nekk ci sàmm yooyu Yàlla dina ko laaj lim doon sàmm. Kon nag yow sama mbokkum jullit, boo ubbee sa groupe WhatsApp ngir di ca tasaare kàdduk Yàlla ak kàdduk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa na nga bëgg, na nga sant, ndax yonent bi moo waxoon ni na ngeen di jottali samay kàddu donte benn aay rekk ngeen ci xam. Kon de su boobaa santal Yàlla. Te it yonentab Yàlla bi waxoon na ni képp ko woote ak njub, képp ko woote lu baax nekk ca, nit ñëw topp la ca, ànd ca ak yow, nee na Yàlla dina la fay tuyaaba, te it dana la fay tuyaaba ju toll ne ña la topp, te du wàññi seen tuyaaba dara ñoom. Kon nag bu dee sa groupe WhatsApp boobu tasaare diine Yàlla ji, tasaare kàdduk Yàlla ak kàdduk Rasulullah moo ko tax a jóg, kon santal Yàlla te sax ci te nekk ca te bu ko soppi mukk. Loolu mooy ndam, mooy ndamal àdduna, mooy ndamal ëllëg yowmal qiyaamati. Yow mi bokk ci groupe boobu nekk ca, ndax ngay mën a jàng sa diine, ngay mën di fàttali ko léegoo leeg, wala sax nga di ca jàngale, Yàlla sa borom di la fay. Mbokkum jullit, lépp loo liggéey ci àdduna bu dee lu baax danga ko fekk ci kanamu Yàlla ëllëg, waaye nag bu dee lu bon danga ko fekk ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Waaye nag yow sama mbokk, groupe boobu nga ubbi bu dee tasaare lu bon ak wax lu bon ak yónnee ay photo yu sexe ak xool ay vidéo yu xaraam ak tasaare bàkkaar ak bokkaale, na nga tiit, na nga jàq te xam ni borom baa ngi lay xaar ëllëg yowmal qiyaamati. Waaye yow sama mbokkum jullit, bu fekkee sa groupe WhatsApp boobu lii ma wax moo ko tax a jóg, keroog boo duggee ci biir bàmmeel daje fa ak ñaari malaaka, lan nga leen di wax? Keroog ca kanamu Yàlla ëllëg yowmal qiyaam boo taxawee Yàlla ni la lu tax nga ubbi woon groupe WhatsApp ngir sànk askan wi, looy wax? Keroog ñi bokkoon sa groupe nga doon fa wax lu bon ak doon fa tasaare lu xaraam ak doon fa indi vidéo yu xaraam, photo yu bon ba ñu sànku ca, ëllëg yowmal qiyaam ñooñu bu ñu la poñee loo leen di wax ci kanamu Yàlla? Sama mbokkum jullit, bàyyil xel bu baax lii nga xam ni mooy WhatsApp nekkut ngir bon, nekkul ngir tasaare aw ay, nekkul ngir tasaare fitna, nekkul ngir fàggu ay bàkkaar. Waaye yow ab jullit nga, li la war mooy ragal Yàlla, li la war mooy wax lu baax, li la war mooy def ko. Sab yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ittaqillaha xaysuma kunta, nee na ragalal Yàlla foo mën a nekk. Yow sama mbokkum jullit, saa boo nekkee ci mbooloo mi di wax lu baax ak di ko jëf ak di wane ak yiw, kon soo làqatoo sa nekk mbaa nga wéet ak sa téléphone, boo yëkkatee sa groupe WhatsApp bul ca wax lu xaraam, bul ca wax lu bon, bul ca tasaare bàkkaar mukk, bul ko def, ndax borom bi lu waay wax dégg na ko, te lu waay wax dana ko gis. Yow sama mbokkum jullit, Yàlla sa boroom moo wax ci alquran mu ni yaa ayuha alladina amanu laa tattabicu xutuwaati shaytaan wa man yattabic xutuwaati shaytaani fa innahu ya'muru bilfaxshaai wal munkar. Yàlla mu ni yéen ñi gëm Yàlla, bu leen topp jéegoy shaytaan, ndax nag képp ku topp jéegoy shaytaane, shaytaane dana la digal lu bon, dana la digal lu ñaaw.
dana la digal lu ñu sib. Kon nag yow sama mbokkum jullit, boo ubbee groupe mbaa nga bokk ci groupe, bul nangu mukk seytaane di la diriger ngir nga def lu bon. Bul nangoo doon soldaar ngir seytaane. Bul nangoo doon soldaar bi nga xam ne yaay tasaare lu bon ci àdduna. Bul nangoo doon soldaar bi nga xam ne yaay tasaare musiba ci àdduna. Déedéet, yow ab jullit nga. Yàlla dalaa dénk ni la ragalal Yàlla, yonent bi ne la ragalal Yàlla foo mën a nekk. Kon doonal soldaar ngir islaam tasaaroo, doonal soldaar ngir kàddug Yàlla jëm ca kanam, doonal soldaar ngir kàddug rasulullahi jëm ca kanam. Yow sama mbokk, boo bokkee ci groupe WhatsApp, bul fa dugal photo bu xaraam, bul fa dugal photo bu sexy, bul ko fa xool, bul fa yóbbu vidéo bu xaraam, bul ko fa xool. Yàlla dafa digaloon Rasulullah ni ko: qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum dalika azka lahum inna Allaha xabirun bima yasnaun. Mu ne ko yow yonentab Yàlla bii, waxal ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla nañuy damm seen gis ci lan? Ci bu ñu gisee lu xaraam. Ci lan? Ci photo bu sexe. Ci lan? Ci vidéo boo xam ne ay mooy Yàllaa ca nekk. Nañuy damm seen gis, buñ ko xool mukk. Te it ñoom ci seen bopp nañuy wattu seen xawra. Yow sama mbokkum jullit, bul photo saw yaram di ko dugal ci net bi, bul photo saw yaram di ko dugal ci net bi. Ragalal borom bi tabaraka wa taala, ragalal Yàlla. Yàlla nee na nga bañ a xool lu xaraam te wattu sa awra moo gën ci yow. Te Yàlla nee na lu waay def man xam naa ko, man gis naa ko. Kon ragalal Yàlla. Yow sama mbokk mu jigéen mi, yow sama mbokk mu góor mi, boo amagul soxna wala amaguloo jëkkër, àndal ak ragal Yàlla, àndal ak muñ. Internet bii du utukaayu jëkkër, du utukaayu soxna. Internet bii danga fee war a nekk yow jullit bi ngir tasaare kàdduk Yàlla, ngir wane fi ak ragal Yàlla, ngir gindi doomu aadama yi, ngir boole jullit ñi ñu doon benn. Bul wane sa bopp mukk ci net bi ngir lu xaraam, te looy wax ci biir net bi na doon dëgg, na doon lu jóge ci Yàlla, na doon lu jóge ci Rasulullah. Yàlla sa borom moo wax ni: wal yastaafif alladina laa yajiduna nikaaxan xatta yugniyahum allahu min fadlih. Nee na ña nga xam ne amaguñu soxna ngir Yàlla mayagu leen wërsëg, wala ña nga xam ne amaguñu jëkkër ngir gisaguñu waaju leen takk, nee na nañu sangew, nañu ragal Yàlla ba keroog Yàlla di leen may lañu war a am. Kon nag yow sama jigéen, bul foto sa yaram mukk di ko dugal ci net bi ngir bëgg jëkkër. Déedéet, ragalal Yàlla, jëkkër a ngi ñëw. Sama mbokk, bul foto saw yaram di ko dugal ci net bi ngir bëgg soxna. Ragalal Yàlla, ragalal Yàlla. Saa bu am soxna jotee dinga ko am, ndax borom bi lu waay war a am lu nekk rek dana la ko jox. Kon nag yow mi ubbi groupe WhatsApp, responsabilité bu rëy mi ngi ci sa kaw. Ragalal Yàlla keroog boo taxawee ci kanamam mu laaj la lu tax nga ubbi woon groupe WhatsApp, lu bon la woon mbaa lu baax la woon. Ragalal Yàlla. Yàlla moo wax ci alquran ni: fa man yacmal mithqaala darratin xayran yara wa man yacmal mithqaala darratin charran yara. Képp ku def lu toll nekk ci fepp suuf, ngir ngeen mën a dégg, képp ku def lu toll nekk fepp suuf ci lu baax danga ko fekk ci kanamu Yàlla, waaye képp ku def lu toll nekk fepp suuf ci lu bon danga ko fekk ci kanamu Yàlla. WhatsApp bii bum la jay mukk ba tax la fay def lu xaraam, bum la jay mukk ba tax la fay fàggu ay bàkkaar, ndax àdduna yàggut. Léegi nga génn àdduna dugg ci biir bàmmeel daje faak Allah, léegi yowmal qiyaamati taxaw nga daje faak Yàlla. Loo deful woon ci aw yiw perte nga ko keroog, waaye nag loo defoon ci ay bàkkaar yàqu nga keroog, ndax sa kër mooy sawar. Sama mbokk, nañu fàttali ko waat, nañu bàyyiwaat xel, ñun ay jullit lañ. Li ñu war mooy ragal Yàlla, li ñu war mooy gindi, li ñu war mooy defar. Waaye bu ñu ànd ak ñay yàq, bu ñu ànd ak ña nga xam ne ñooy tasaare bàkkaar ci àdduna bi, bu ñu ànd ak ñay tasaare ak mbonte ci àdduna bi. Baaxul, dalay lor, daf may lor, di lor fa mu jëm ak fa mu jóge. Mbokk, Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaamati. Yàlla nañu Yàlla jéggal mbooleem suñuy bàkkaar. Yàlla na Yàlla nangul ñu suñuy jaamu Yàlla. Yàlla na Yàlla saxal ñu ci siraatal mustaqim, defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.